Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw nuyoo lislaam boobu, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah, di jiital ci nuyoo lislaam boobu xalifatul amma li tariqatul muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dimbale ko, waaye tamit yàggal ko suñ kanam bam àggale lépp loo xam ne yéene na koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoonam bi, waaye tamit ci manhaj bi moo xam ne ci la nekkoon. Ginnaaw loolu, ci la ñuy wàccee ba ci bërëb bu sell bi ñu toog, di joxaat am nuyoo tamit noonu mudiru muassasatul Afia li darasat islamiya, Cheikh Abdul Bousso Afia, di ko ñaanal tamit Yàlla jéggal, Yàlla dëgëral ko, waaye tamit dimbale ko, waaye tamit aar ko, yàggal ko suñ kanam ak Seexul Xadiim. Kon dañuy ñëw tey rek ci tomb bu am solo, muy maam yoon la ci yoon yi nga xamee ne ci la ñuy jàngalee, te mooy laaj ak tontu. Mu nekk yoon bu am solo, yoon la boo xam ne tamit bu gaaw la ci ki nga xamee ne moom mooy diglu, mu gën a dégg li nga xamee ne moom lay laaj. Ndax yaakaar naa ne nit bu demee ba am na lu ko lënd ci diine, mu ñëw laaj ko, taxaw di diglu boo, yaakaar naa boo ko tontoo rek, laaj boobu laaj bu koy marqué la ba nga xamee ne da ko gaaw a fàtteeti. Waaye tamit ña fa teew di ko diglu, loolu tamit lu leen marqué la ba nga xam ne duñ ko gaaw a fàtte. Kon loolu ab yoon la ci yoon yi nga xam ne dañ koy jàngalee, mu nekk yoon wu am solo, ndax Yàlla dañoo bind ñun ñëpp, Yàlla tamit dogal ñu ay jullit, rawatina ñu nekk ci réew moo xam ne tamit ñi ci ëpp ay jullit lañ. Kon ginnaaw ay jullit lañ, am na ay actes yoo xam ne l'islam, sariya da koo teg suñ kaw, ñu war koo xam. Yàlla dogal na ñenn ñi xam nañ ko, jàngi xam ko, ñenn ñi tamit xamuñ ko. Ci loolu kon ñi nga xam ne xam nañ, am na am mission boo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moom moo leen ko teg pour ñu xamal ñi nga xam ne xamuñ, ndax ñëpp mënuñoo maase dem xam. Loolu la Yàlla waxoon: wa maa kaana al-mu'minuuna liyanfiru kaaffa. Loolu la waxoon, dem ma si àgg daan ne liyunzira qawmahum la. Kon inzaar boobu noonu ab mission la boo xam ne Yàlla da koo gàll ci ñi nga xamee ne xam nañ, ñi war a xamal ñi xamutoon. Kon moo tax xeet yu mel nii am solo lool, war nañ gën koo fullaal, gën koo dëgëral bu baax a baax. Mel na ne bari na ci suñu dëkk bi loolu, wax dëgg Yàlla, saa su weeru koor duggee rek da ngay gis xeeti activités yu mel nii bari lool. Ba yaakaar naa fan yi rek gis naa ab bindkat doon bind di wax loolu ba ne Ramadan day ko Tuuba wal Muridiyya, te loolu am solo la. Boo ko waxee nag, waxul ne ñoom rek la jagool, waaye taxawuñ ko taxaw ak dundal buñ koy dundal, loolu waral daal di wax loolu. Kon tey tomb lañu indi ci tomb yooyu, te mooy laaj ak tontu. Kon jërul ñu yàggal, dañuy ñëw daal di xuus rek ci mbir mi. Ki nga xamee moom moo ñu ko war a amalal mooy Sëriñ Cheikh Abdou Ndiaye. Yaakaar naa ku ñu xam la, ku ñu miin la ci daara ji, ndax yaakaar naa lépp ci njàngam fi la ko defee, ba fii la amee shahada sanawiya. Yaakaar naa tamit fii la defee awwalul ibtidaay ba saani asanawi, am baccalauréat, daal di génn di jàngee jaamia Cheikh Ahmad Bamba ECAB. Kon yaakaar naa ku ñu xam la, waaye tamit ku ñu miin la, jërul ñu koy présenté. Kon dañ koy daal di jox mu daal di nuyoo rek njëkk ñuy tàmbali liggéey bi, incha Allah. Kon Sëriñ Cheikh Abdou, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy shahru Ramadan al mubarak, shahru Ramadan alladi unzila fihi al Quran. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne woor nañ ko ba koor gi tàmbalee ba léegi, ak li nga xam ne nar nañ koo woor ci li des, suñu Borom subhanahu wa taala nangu ko te fulal ñu ko te defal ko fi misaani hasanaatina.
Di ñaanal al Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mawlana al Xalifatul Aam lil Muridin, suñu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaayam ba mottali mbooleem naa leen am ci lislaam. Ñaanal al mudir as Sayyid Abdul Ahad Bousso Afiya, moom tamit suñu borom subhanahu wa taala kàttanal ko ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal jullit ñi, mu àggale ko nam ko bëggee. Fa tabarakallah, comme ñu ñëwaat yéen ci seen tomb bi nga xam ne moom la ñuy woowee al fatwa, comme ni ko sëriñ Saale junjee, mu doon lu am am solo. Mel ne bu ñëwee ba ci kanam day taxaw, day laaj ñu taxaw def jàngat ci mbooleem question yi nga xam ne indi nañ ko fi, mu aju ci wàllum diine, aju ci wàllum fiqh, ñu daal koy indi ay leeral. Mu mel ne niñ ko tënkee woon nag, dañoo bëggoon mu teel a tàmbali ci 17 heures gën ngaa kii daal di gëm 18 heures, waaye li ñaan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, ndax dañoo amoon benn mbokk mu wàññeeku léegi, ñu doon ko defal yenn ci wàccaay yi nga xam ne moom lañ ko defeel, di sëñ Abdul Ahad Mbodj. Ngeen ñaanal ko bu baax, ndax ku yaakaaru la, te dëgg Yàlla demam gi dafa yéeme loolu, ndax koo xam ne bi ngay laataa ngay tëdd daanaka waxtaan nga ba jàmm sant, waaye bi nga xëyee, bi nga xëyee suba kenn gisu la. Léegi yow boobu mi ngi ci néeg bi tëju. Bi mu demee ba yàgg rek, boo nar a jëm ay boori ngoon yooyu, ci lañ tijji néeg bi, fekk dem na. Di ñaan képp koo xam ne dégg na kàddu googu nga ñaanal ko bu baax a baax. Doonoon suñ bokkum taalibe, doonoon suñ bokk, doonoon suñ lépp. Suñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko, ndax ci koor la dem, foo war ba ngoon daan dem fekki borom subhaanahu wa taala. Kon ngeen ñaanal ko bu baax, loolu moo ñu xawoon a téye, waaye bëggoon nañ mu tàmbali 17 heures daal di jëm 18 heures, waaye loolu rek la. Kon ñu ciy jéggalu mbokk yi ci xaar gee lu ci aju. Di leeral ne fatwa bi nga xam ne moom la ñu waaj a def nag, du fatwa boo xam ne kenn moo ko bind, ndax yaakaar naa léegi booy liir jamono ji, borom xam-xam yu bëree bëri wax nañ ne fatwa léegi kenn wur koo mën a bind, ndax shurut yi nga xam ne moom la laaj. Maanaam fatwa léegi laaj na ñoo war di ko bind, am mbooloo ñoo tax ñoo war di ko bind, ndax shurut yi nga xam ne moom lay laaj daanaka léegi dajeewut ci kenn, ndax day laaj boo xamee li nga xam lépp ba noppi, nga xam jamono ji, xam ni muy doxee, te loolu lépp ku nekk dafa am côté boo xam ne ci ngay gën a fort. Kon ci biir al lajnatul muhadaraat ar ramadaniya dafa am lu ñu wooyee ñun lajnatul fatawa, nga xam ne képp ku am laaju diine rek fa nga koy dugal, ndax waxoon nañ ne ba affiche bépp bu ñu dugal rek def nañ ay numéro ci suuf ne ku am laaju diine na nga ko fa dugal. Laaj yooyu la waa lajna al fatawa di jël, bu ñu ko jëlee gëstu tontu yi, suñ ko gëstoo tontu yi ba noppi nag jox ko kenn bu daa koy jàlle ci seen tur. Kon daa mel ne man lañ bind nii moom lay tiim di leen ko yeggale, nga xam ne du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Bu ko defee, tafaddal mashkura, ñu daal di jàll ci lenn ci nga xam ne moom moo ci gën a fës.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci leeral yu am solo yi. Comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Dañuy daal di njëkkante waxtu wi rek, incha Allah rabbi, daal di dugg direct rek ci waxtaan, incha Allah. Kon sëñ Cheikh Abdou, mbokk mi day laaj dal ne ba xam ak gone gu ndaw gu faatu dees na ko jullee wala, moom loolu lay laaj.
Waaleykum salaam, jërëjëf sëriñ Saleh ci laaj bu am am solo boobu nga xam ne mbokk bi laaj na ko. Mu doon laaj bu am am solo, te mooy xale boo xam ne dafa juddu ba pare indaalewul bakkan, wala xale bu ndaw boo xam ne dafa faatu, moo xam indaale na bakkan wala indaalewul bakkan, moom day laaj ba xam dañ koy jullee wala def ko jullee. Loolu nag mu mel ne sharia dafa am benn farq bu mu ci def bu tuuti boo xam ne moo ràññet la loolu, te mooy bu Yàlla borom bi subhanahu wa taala dogalee mu daal di indiwaale kàddu, ndax bari ñoo xam ne da leen di xeewale biñ juddoo avant ñuy dem ñu daal di indaale kàddu, ak lu mu gàtt gàtt moom yuuxu gi nga xam ne moom la nit di yuuxu bu feeñee jamono, yuuxu boobu dañu ko indiwaale après bu ñuy doog a dem ñu daal doog a dem. Am na ñoom suñu borom day dogal ñu faatoo ci seen biiru yaay, nga xam ne jotuñoo judd, wala am ñoom dañuy judd daal di te duñu indaale bakkan. Ñett yooyu yëpp day mën a nekk. Am ñoom dañuy faatoo ci seen biiru yaay, am ñoom mën nañoo génn waaye duñu indaale bakkan, Am na ñoo xam ne nag mën nañoo indaale bakkan ba yuuxu, waaye tamit foofu rek lay yem. Bu yàggu rek gis nañ ci benn masala boo xam te ni noonu la demee. Yaakaar naa soxna soo xam da doon matu, daal di ànd ak doomam, daal di ñibbi. Kon bu fekkee dafa indaale kàddu, su boobaa mën nañ koo jullee, te yépp luñ ko war a defal dañ ko koy defal. Waaye saa yoo xam ne indaale wut kàddu nag, sharia dañ koy defal yeneen wàccaay yi ca def nag. Waaye jullee rek, am maa dañ naan jullee nga xam ne moom lañ defal jullit bu faatu, su boobaa dañ koy deesu koo defal. Wa billahi tawfiq.
Macha Allah, suñu Cheikh Abdou, yaakaar naa loolu leer na. Jazakallahu xayran. Kon laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ba xam ab yéeféer bu ñëw daal di jébbalu ci bëccëgu Ramadan, kooku lan mooy ab àtteem?
Waaleykum salaam. Ci question boobu nga xam ne laaj na ko, te mooy mbokk moo xam ne dafa jébbalu ci bëccëgu weeru koor. Bu ñu waxee bëccëgu weeru koor, jubluñ ci jëmmi bëccëg, mooy saa yoo xam ne dugg nañ ci koor gi rek, nga xam ne liñ naan waxtu xëdd jàll na ba tam ba fi mu ne ñu ngi ci koor gi daal di jëm timis. Diggante boobu nit mën na cee tuub daal di dugg ci lislaam, nit mën na cee tubbiwaat daal di dugg ci lislaam. Yooyu sharia day wax ne ci mazhab bi ñu nekk ne dañu sopp ci moom rek mu daal di bàyyi mbooleem yi nga xam ne day dogloo waat, mbooleem yi nga xam ne day dogloo ci bis boobu, maanaam lu aju ci wàllum lekk, lu aju ci wàllum naan, ak neen ko jàngee muy aadaab yeeg ahkaam yi nga xam ne dafa aju ci koor, nga xam ne ku woor lay jàppee boppam. Waaye nag saa yoo xam ne bis boobu da koo dafa jàll, da koy fay. Ndax boo xoolee koor googu lim ci war a woor lépp wóoru, waaye lislaam dafa wormaal jullit ñi, dafa wormaal weer wi. Boo xoolee atte yu bëree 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 bëri, nit kooram mën naa yàqu, waaye da koy digal ne ko mu àggale, bu noppee muy fay mu doog a fay, bu noppee muy kafaara mu doog a kafaara. Waaye du bëgg mu daal di xëtt ci weer wi, ci war may weer wi dara. Bokk na ci yooyu yi ñu ci seetlu mooy koo xam ne dafa nekkoon ci ab tukki, fa mu nekkoon ko weer wa daal fay feeñ, masalan mu wooree fa ba weer wa feeñ. Bi mu ñëwee Sénégal masalan fekk ñu defee benn fan wala ñaari fan, loolu day mën a nekk. Nit mën naa nekkoon Makka, nit mën naa nekk Mauritanie gii daal fay woor ba gis weer wi, ñëw Sénégal di fi korite fi, bi ñëwee mu def benn fan, loolu tamit day mën a nekk. Souvent moom tamit même li charia wax la koy wax, danaan ko mu daal di bu mën naa bañ a woor, waaye mbooleem yi nga xam ne day dogloo waatee da koy bàyyi ci kanamu nit ñi ngir wormaalee ko weer woowu. Kon kii tamit loolu la ñuy sàkku ci moom, te mooy ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam ci bëccëgu weeru koor, day bàyyi mbooleem yi nga xam ne day dogloo waate, waaye saa yoo xam ne bis boobu da koy jàll da koy fay. Wa billahi.
Macha Allah, suñu Cheikh Abdou, ci tontu bu leer boobu wax dëgg Yàlla. Mbokk mi ci des day laaj ba xam jullit ajjuma dagan na ñu julli ko ci ginnaaw tàkkusaan.
Jërëjëf. Mooy day laaj ba xam ndax jullik àjjuma mënees na koo julli ci ginnaaw jullik tàkkusaan wala ginnaaw waxtu tàkkusaan. Ñu fàttali nag daan ne salaatul jumaa muxtaar mi nga xam ne moom la salaatul zuhru am, moom la am, te mooy li nga xam ne moom mooy muxtaaram mi tàmbalee ci zawalu shams ba fa muxtaarum tisbaar yam, ak li tàmbalee ci daruri bi ba fa daruri bi yam. Mbooleem loo xam ne dafa aju ci waxtoom, ci muxtaar bi ak ci daruri bi, ñoom ñaar ñoom ñoo ko bokkale. Te boo xoolee ginnaaw tàkkusaan boobu day fekk duñ génn gut ci daruri bi. Kon imaam sañ naa jiite juma donte ginnaaw tàkkusaan la. Waaye nag buñ xasee ba yegg ci xurubu shams, ñi ko xamul mooy sow jant bi, bu ñu demee ba jant bi soog ba nga xam ne li nga xam mooy waxtu tamit dugg si na, su boobaa même bu julleegut àjjuma dañ koy wax mu bañ koo julli te julli tisbaar, julli tàkkusaan, daal taxawal timis. Waaye li fekk xurubu shams duggagut, subaa may nañ ko mu daal di jiital, mu jiite àjjuma ba noppi daal ci teg Takkusaan. Billahi.
Macha Allah, barakallahu fiik seen Cheikh Abdou ci tontu yu leer yooyu. Yaakaar naa leer nañ wax dëgg Yàlla. Mbokk mi tamit day laaj ba xam sañeef na sartanteeg médecin bi nga xam ne moom moo lay faj, nga ne ko bala ma laa fay de da nga faj kii ba mu wér ma doog di la fay. Day laaj ba xam loolu dagan na wala.
Jërëjëf. Mu ne ba xam nit sañ naa sartanteeg am médecin ci malade bi nga xam ne moom la ko indil, ne ko duma la jox li ma la war a jox ndere dafa dem ba wér. Loolu mën naa nekk, waaye su boobaa day dugg ci bunt bu ñuy wax ci fiq al joxlu. Al joxlu mooy joxe neexal. Loolu lay baat bi, loolu lay firi ci luxa, waaye ci fiq moo gën a yaatu loolu. Mu nees na cee indi misaal ngir njëkkanteeg waxtu wi. Lu mel ne nga daal ne nit masalan, mu ne comme nga ne sama téléphone dafa réer, léegi képp koo xam ne seet na ko ba gisal na ma ko, yow am nga am neexal sàngam. Loolu mën naa nekk. Lu mel noonu nag mën nañ koo chartanteeg médecin bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne al muslimuuna ala shurutihim. Saa yoo xam ne demoon nañ ba dëppoo ñoom ñaar ci loolu, ci ne feek fajut malade bi mu ko indil du ko sañ a fay, su boobaa bu ñu xasee ba yaxal charte yooyu ba dëppoo ca, charia da koy accompagner. Waaye nag su demee ba ki mu koy indil daal di wér, da koy jox ci dig ba mu ko waxoon, waaye tamit ak njëg la mu ko waxoon. Billahi at-tawfiq.
Macha Allah, defe naa loolu leer na. Kon ñi njëkkanteeg waxtu yu ba tey rek, sëñ bii tamit day laaj ba xam jigéen sañ naa tudd. Loolu lay laaj ba xam jigéen sañ naa tudd doom, incha Allah.
Jërëjëf. Mu mel ne day laaj ndax jigéen sañ naa jox aw tur doomam wala ku dul doomam. Ñu fàttali ne tuuti nag ne yu bëree bëri dañoo tàmbali di ko xañ jigéen, te fekk lislaam daganal ko ci moom. Lislaam daganal ko ci moom. Yàlla nag dafa jël kilifteef jox ko góor, ba yu bëree bëri góor sañ koo def, jigéen sañu koo def. Waaye bëri na ay taxawaay ci diine yoo xam ne ni ko góor mënee def, jigéen noonu la ko waree def. Lu mel ne tudd doom jii muy wax ci la bokk. Kon jigéen mën naa tudd doom, jigéen mën naa tudd doomam, mën naa tudd doom ku dul doomam, mën naa tudd doom comme ni ko góor mënee def. Ndax tudd doom liñ ci charte du góor wala jigéen, waaye liñ ci charte mooy képp koo xam ne mën ngaa nodd, waaye tamit mën ngaa liqaam, te it nga xam nañ koy defee. Boo xasee ba xam sifa boobu nga xam ne mooy lañ tuddee sifatu tasmiya, subaa dagan na ci yow nga daal di nodd. Te loolu mën nañ cee indi exemple bu mel ne sayyidatuna Maryam alayhi salaam wala alayhi salaam, nga xam ne mooy walidatu Isa. Moom way juróom bu jigéen moom moo ko jox turam. Te loolu suñu borom subhanahu wa taala indi na ko ci alquranul karim, wax ne wa inni sammaytuha Maryam, nga xam ne soxna soosu mooy Xanna bintu Faaqut, moom moo tudd doomam daal di koy jox tur. Kon lislaam daganal na jigéen daal di tudd doom. Wa billahi at tawfiq.
Yaakaar naa loolu leer na ba tey. Barakallahu fiik. Dañuy jàll ci ki ci topp. Moom moo ngi laaj ne lan la sariya wax ci ki nga xamee ne day dénkaane, maanaam ab gàtt la yor, am xar wala bëy wala yu mel noonu rek, di ko dénk nit, daal ne ko lii kat da nga koy dencal, waaye bu juree ñaar nga jël benn, ma jël benn. Exemple, wala sax am ku ëppale, bu juree nga jël, mu juraat juraat ma jël, nga xam ne kay mooy ëppale daal, wala bu juree ñett man maay jël ñaar nga jël benn. Loolu la bëgg a laaj.
Jërëjëf. Mu mel ne day laaj ki nga xam ne dafa jël juróom dénk ko keneen, wala mu jël ay jur daa koy dénk, mën naa nekk benn jur, mën naa nekk ñaari jur, mën naa nekk lu ëpp loolu, da koy teg ci responsabilité kenn mu koy sàmmal. Ñu daat cay sartante ñoom ñaar ne ko bu juree diggante bi mu koy sàmmal, lu mu jur moom sàmmkat bi moo ko moom, wala lu mu jur bu fekkee ñaar la day jël benn mu jël benn, wala sax ak ëppalante daal ci am, bu fekkee ñetti doom la jur moom mu jël ñaari, moom mu jël benn yi. Ala kulli xaali lu mu ca mën a am, te loolu lu am la, ndax lenn ci suñ mbokk sàmmkat yi ñu ngi koy def ci àll bi. Loolu nag li ci sharia wax mooy daganut.
Ndax day dugg li ñuy tuddee alxarar wal majhul, lu sharia di dugg baabul gharar wal majhul. Maam wor mën na cee am, waaye tamit sartante ga kenn doonul loo xam ne duñ mën a teg loxo la. Ndax ki nga xam ne dafa dénk nit ay juróom, daan ne ko diggante bi ma koy sàmmal, bu mu juree yow yaa ko moom, loolu mooy sa fay. Kan moo ko wax ne diggante boobu muy sàmm xar yi wala lam mën a sàmm dana fi jur? Loolu kon doonul loo xam ne lu juste la. Moo tax foofu sharia daa wax buñ ko mënee bàyyi moo gën, nga xam dafa xaram, ndax dafa dugg ci li ñu tuddee wor, waaye dafa tudd tamit waxaale ci njëg loo xam ne xamul lu mu doon. Billahi at-tawfiq.
Macha Allah, suñu Cheikh Abdou, ba tey it mel na ne loolu leer na nañ, incha Allah. Kon mbokk mi ci topp day laaj ne ku fàttee taaya, julli ñaari rakk, war a toog taaya, daal di jug jëm ca ñetteelu rakk ba, daal di koy fàtte, kooku lan mooy ab àtte?
Barakallah. Mbokk mi nga xam ne dafa julli ba am ñaari rakka, war a taaya, daal di jug, wala muy julli timis ba am ñaari rakka, war a taaya taaya bu njëkk, daal di jug. Loolu sharia lim ci wax lu simple la, mooy ak julleem moom wér na, ndax lam bàyyi bokkul ca farata yi nga xam ne boo ko bàyyee dañuy sàkku ci yow nga indiwaat beneen beneen rakka, wala boo ko indiwul julli ga day yàqu, bokkul ci yooyu. Waaye dafa bàyyi li ñuy wax as sunna, te mooy li nga xam moo la ñuy wax mooy taaya ak toogaayam. Su boobaa day sujjóot li nga xam ne mooy qabla salaam, day sujjóot qabla salaam. Qabla salaam nag ñu ngi koy sujjóot njëkk muy sëlmal, ndax dafa am na ñu tuddee qabla salaam ak ba'da salaam. Qabla salaam mooy koo xam ne dafa julli ci digg ba mu daal di wàññi dara, moo xam moo ko tey, moo xam teyu ko. Loolu mu wàññi, saa yu xasee bu mat ñetti sunna jëm kaw, su boobaa da koy sujjootal qabla salaam. Te qabla salaam boobu bu ko sujjootut, bu xasee ba yàgg julli gi day yàqu. Amaa nag bu fekkee dafa dolli, ak dolli gi lu mu mën di doon, masalan mu waroon a yàllu daal di béral, wala mu dolli lu mu mën di doon, su boobaa bu sëlmalee day sujjoot li ñuy wax ba'da salaam. Ba'da salaam nag nit ki bu ko fàttee, donte ginnaaw ay at la, bu ko fàttalikoo rek day gaaw sujjoot ko, ndax distance bu yàgg du ko teggil nit ki. Wa billahi at-tawfiq.
Macha Allah, Sëñ Cheikh Abdou, yaakaar naa loolu leer na. Kon dañuy jàll ci ki ci topp rek. Kooku li muy laaj ci maam xalaa xaddi ta'birihi, yaakaar naa ni mu ko waxee daal mooy ndax bor bi nga xamee nit dala ko yoreel, booy lim sa alal ji nga am ngir génne asaka, da ngay limaale bor boobu wala? Yaakaar naa loolu la bëgg a laaj.
Waaw, mu ne day laaj ba xam ndax bor boo xam ne nit da ko yoreel nit, bor boo xam ne dañ koo ameel nit, bor boo xam ne nit da koo ameel, ba xam da ci génne azaka su matee at wala du ci génne azaka. Bor boo xam nit dala koo yoreel, sa ñëw cee génne azaka ndere da nga koo jot, ndere da ngaa jot bor boobu, da ngaa récupérer bor boobu ci moom. Naka noonu tamit mën nañ cee tudd lu mel ne marchandise. Marchandise bokkut ci yi nga xam ne moom la sharia tudd ne dañ cee war a joxe azaka. Moo tax nit ki sañu cee joxe azaka tamit ndere da koo jaay. Waaye nag bor boobu muy wax, ñu leeral ne bu fekkee ci miraas la wala marchandise, bu fekkee ci miraas la, boobu bu ko jotee bala mu cee joxe azaka dana ko ndéggandikul lu mat at. Bu at ma jàllee mu daal koy doogo, mu daal ci doogo joxe azaka. Loolu xam naa lenn ci suñ mbokk jàngkat yi ñoo koy laaj, ndax ma ne laaj bu xaw a kii la tuuti ci fiq. Wa billahi tawfiq.
Dëgg Yàlla, barakallahu fiik. Kon dañuy jàll ci mbokk mi ci topp rek, daal di njëkkanteeg waxtu wi tuuti. Moom day laaj lan mooy ab àtteeb ngénte ci sariya. Ngénte lan mooy àtteeb moom, loolu lay rek. Tafaddal.
Waaw, àtteeb ngénte sunna mustahabba la, maanaam sunna la soo xam ne dañ koo sopp. Liir bi nga xam ne moom moo juddu, saa yoo xam ne wóorlu nañ ak juddoom, dañuy dakk Bisu juróom-ñaareel ba da ko cay lewetal am xar. Bisu juróom-ñaareel nag defu ci boole bis boobu nga xam ne ci la feeñaale jamono. Ñu daa ko ci lewetal am xar, loolu la ñu tuddee al aqiqa. Loolu nag sunna la, waaye sunna la soo xam ne mustahabba la. Ñu fàttali nag loolu ñu cay lewetal, moo xam am xar la wala bu amul am xar la ca topp, day dëppoo li nga xam ne moom lañ charte ci xar mi nga xam ne moom la war a joxe ci Tabaski. Kon loolu rek moo ciy sunna mustahabba. Amaa la ciy toppaat nag, loolu benn mu daal dina ko mu nekk loo xam ne lu rafet la, baa mu nekk loo xam ne nii aada la joo xam ne baaxoo nañ koo def. Kon indi nañ ci lu bëree bëri, waaye dañ koy tënk foofu ndax laaj dafa des te it temps bi li ci des bëriwul. Mën nañ cee leeralaale lenn ci yi nga xam ne dañ ko cay wattandiku, mooy lu mel ne am fecc wala lu mel ne am sabar wala lépp loo xam ne lislaam da koo bañ, waa dañ koy tereel ci bis yu mel noonu, te xam ne aada la joo xam ne da koo dab, waaye doonul loo xam te ni sharia da koo daganal. Kon la cay sunna mooy udhiya boobu nga xam ne dañ koy lewatal ci turu Tabaski bi. Wa billahi tawfiq.
Macha Allah, sëñ bi, leer na nañ, ayyadaka Allahu wa nasara. Kon ñi jàll ci mbokk mi ci topp, moom day laaj ba xam dagan na ñu julli ci deru ndegment, ba xam dagan na julli ci deru ndegment, ba xam dagan na, moom loolu lay laaj.
Ndax dagan nañu julli deru ndegment? Loolu xam naa lenn ci suñ mbokk jànkat yi ñoo koy laaj, ndax bari na ñoo xam ne xàmmewuñu sax lan mooy deru ndegment ak lan moo nekkul deru ndegment. Ndegment buñ ko waxee mooy lu mel ne xeet yi nga xam ne dañuy fàddaate ci rabu àll yi, lu mel ne ay gaynde, lu mel ne segg, defe naa muus ci la bokk. Yooyu bu mu ci mën a doon rek, seeni der lislaam daganal na ne mën nañ cee julli, naka noonu tamit mën nañ koo jaay, mën nañ cee commerce, waaye nag ci benn charte bi muy waaj a wax, mooy na doon loo xam ne dañ koo rendi. Kon a charte mooy az zakat, mooy la doo xam ne dañ koo rendi, rend goo xam ne dafa dagan ci lislaam comme ni ko lislaam jàngalee. Saa yow rendi googu am na, du waa mën nañ cee julli, te it mën nañ cee commerce, mën nañ koo jaay wala lépp luñ ci mën a def. Waaye saa yow rendi googu amut, mboolem shurut yi nga xam ne moom lañ ci tudd benn du ci sañ a am. Wa billahi at-tawfiq.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi, loolu tamit yaakaar naa leer na ba tey. Kon mbokk mi ci topp rek day laaj ba xam dagan na ab jullit di lekk loo xam ne ab majuusi moom moo ko rendi, moo xam. Bismillah, sëñ bi.
Daganut ci benn jullit muy lekk loo xam ne majuusi moom moo ko rendi. Majuusi dañuy faral di ko xamle ci ne mooy ku gëmul dara, wala koo xam ne gëmul benn diine boom dafa jógee ci asamaan si, mooy gëmul lislaam, gëmul, du ahlul kitaab, bokkul ci yenn ci yooyu. Lu bari la ci àdduna ji nag almajuusi ko dañ ne lépp loo xam da koo rendi deesu ko lekk. Mën nañ cee boole waale tamit ku mànd, koo xam ne dafa tàqali koo ak sagoom, moom tamit lépp loo xam da koo rendi kenn du ko lekk. Wala koo xam ne dafa dof, mooy comme am xelam dafa xaw a dem, kooku lépp tamit lu mu rendi deesu ko lekk. Waaye kii di almajuusi nag, borom xam-xam yi wax nañ ne saa yoo xam ne rendi gi ab jullit moo ko digal, maanaam ab jullit moo ko waxal bismillahi rahmaani rahim, awalee ko ci yoon wañuy rendi ba mu rendi ko ba noppi, su boobaa atteb lu jullit rendi lañ koy jox, maanaam sañ nañ koo jëfandikoo. Bu fekkee lu dagana jëfandikoo la, bu fekkee der bu ñu war a julli la, mën nañ cee julli ak lépp lu ca topp. Billahi.
Macha Allah, sëñ bi, jazakallahu xayran. Kon dañuy jàll ci mbokk mi, moom day laaj ne ñaari yéeféer la yoo xam ne dañoo jébbal ñëw ci diine lislaam, ba xam lan la sariya wax ci seen sëy boobu, ba xam da koy considérer comme sëy rek ñu continuer wala da koy tas. Bismillah.
Naam, ñaari yéefër mooy ñoo xam gëmun, saa yoo xam ne dañoo jébbalu, dañoo dugg ci lislaam, daal di seede ñaari waate seede yi ñoom ñaar ñëpp, suba mën nañoo wax ne seen sëy day continuer.
Bu fekkee ñoom ñaar ñëpp ñoo dugg ci lislaam, seen sëy day continuer. Waaye bu fekkee kenn ki moo dugg, kenn ki daal des ca diine jam nekkoon, subaa sëy bi tas na, ndax lislaam dëgg na lut alkaafir ak muslima daal di dencante. Moo tax bu kenn ki jébbaloo, kenn ki ci des des ca diine jam nekkoon, subaa sëy ba baaxatut. Waaye saa yoom ñoom ñaar ñëpp dañoo àndandoo dugg ci lislaam, su boobaa sëy ba baax na. Naka yoon ci xaala ñoom ñaar ñëpp buñ nekkoon ay jullit, kenn ki daal jékki-jékki daal di tubbi, daal di génn ci lislaam, subaa tamit sëy ba yàqu na. Wa billahi
Macha Allah, sëñ bi ci wax dëgg Yàlla tontu yu am solo yooyu. Mbokk mi ci des tamit day laaj ba xam boroom kër sañ naa dundal, sañ naa dépassé soxnaam si nga xamee ne moom xëniya la, maam ku am alal la, ba xam boroom këram sañ na kaa dundal. Bismillah.
Boroom kër moo war di dundal soxnaam. Kilifteef googu suñ boroom ci loxoom la ko teg, moo yor kilifteefu baat ci biir sëy bi, waaye lépp lu aju ci dundal njaboot gi wala dundal soxna si, loolu moom moo ko war. Te it soxnaam daldi yor alal wala ay doomam yor alal, loolu tamit taxul mu wàcc ko. Subaa sharia da koy dig muy continuer di leen dundal, ndax loolu warteef la boo xam ne lislaam dog koo gàll ta sañu koo bañ. Wa billahi at tawfiq.
Macha Allah, sëñ bi ci tontu yu am solo yu dëgg Yàlla. Sëñ bi ci topp moom day laaj ne lan mooy salam, maam fuqaha bi ñu waxee salam moom mooy lan, loolu lay laaj moom. Bismillah.
Waaw, lan mooy salam? Mel na ne du ñàkk ki nga xam ne moom moo ko laaj ab jàngkat la wala ab gëstukat la, ndax salam benn istilaax la ci fiq mu xaw a am ab sew-sew tuuti, ñu bari di ko jaawatle. Am na lu ñu tuddee ak salaf ba léegi, waaye bokkuñu. Ñaari baat la yoo xam ne ci fiq dangay digg mooy, ndax yooyu ay istilaaxaat la yoo xam bu nekk dafa am lu muy tekk. Yenn saa yi nga jàng ba ci yàgg nga daal dégg al joxalu, ñu ne la as salaf, ñu ne la as salam, wala leneen ak leneen. As salam xeetu jëndin la woo xam ne nit ki sañ na koo jënd saa yoo xam ne dafa tënku ci shurut yi lislaam di ko waaja wax. Bu ñu waxee assalam moom mooy lan? Masalan nga daal di ma waxtaan ak sëñ Saalix mii, daan ne ko damaa bëggoon kaamilu sàngam, ne ko moom laa bëgg. Daa koy wax kaamil bi ni mel. Masalan ma ne ko kaamil boo xam ne ñeenti jukki lay doon, kaamil bi kaamilu xaamid loo lay doon. Daa koy wax ne ko dele sàngam la laa ko soxla. Su boobaa moom sharia daganal la, wéyal na moom ne sañ na koo, moom miy jaay sañ na koo wuti, daa koy dal di koy indi. Kon ñaari charte yeeg yi ci lislaam charte loolu lu am la, waaye day fekk ñaari charte yi daal dajee. Mooy na sifa maalum na am. Masalan ma ne ko nangam laa bëgg ba mu leer. Bu doon ab téléphone la tamit nga wax ko marque ba, wax ko modèle ba. Waaye tamit ajal maalum mooy bis boo xam ne ci la ñuy tënku ne buñ ca yeggee ci la koy jox, yow tamit ci nga koy jébbal li nga ko war a jébbal. Beneen bi ci des mooy ñu jàpp ne assalam munta am ci ñaar yoo xam ne dañoo bokk. Masalan sañu ma laa wax ne la wutal ma ab téléphone, boo ñëwee ma jox la ab téléphone, wala ma ne wutal ma fruit, boo ñëwee ma jox la fruit, wala wutal ma ab ka, lépp lu aju ci loolu munta nekk. Day fekk ñoom ñaar ñu bokk, ñu wuute ab melo. Masalan fruit ngay wut, boo ñëwee ma jox la lujum, ndax buñ ko misaalee ci ëpp yi nga xam ne moom la ñuy dundee, wala ceeb ngay wut, boo ñëwee ma jox la mboq, wala ma jox la dugub, su boobaa lislaam daganal na ko. Kon salam bunt bu yaata yaatu la, mënees na cee gëstuwaat ci yeneen xeeti téere yu xam ne ñoo ci gën a yaatal, lu mel ne risaala indi na ko, leeral na ko ba mu leer. Wa billahi at-tawfiq.
Macha Allah, sëñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Ñu jàll ci ki ci topp rek, moom day laaj ba xam jaay dareet dagan na, am dareet nga di ko jaay, ba xam loolu dagan na.
Ak lan moo ci àtteeb sariya? Moom loolu lay laaj.
Mu ne ba xam jaay deret dagan na? Deret, waaw, deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tere ne buñ ko jaay, mooy deret lu mën a doon. Sallallahu alayhi wa sallam dañoo tere ñu bañ koo jaay wala ñu bañ cee def commerce. Waaye nag mën nañ koo maye, maye moom dagan na ci. Ñu ngi koy gis lenn ci xaalaat yi nga xam ne nit mën naa faatu, damay jum, nit mën naa toll ci diggante ba soxla ko. Suba sañ nañoo def benn collecte, daal di laaj ku ko bëgg a may deret wala ku ko may la ñuy wax. Suba may la ñuy wax, lislaam may la wax. Waaye bu fekkee charte da caa am lu mel ne xeetu jënd la rek, su boobaa loolu du daganati. Waaye am maa may nga xam ne nit ki moom moo ko nocc ci teeyu bakkanam, da koy dimbali moroomu nitam, su boobaa lislaam daganal na ko. Waaye saa yu bu ko duggee ci xaalaatul bayaan, ci wàllum jaay, ndax jaay ay façon la, moo xam weccoo la wala chartante la wala dara, subaa suñ borom subhanahu wa taala tere na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Wa billahi tawfiq.
Macha Allah, suñ Cheikh Abdou, ba tey ci wax dëgg Yàlla tontu yu am solo yooyu, yaakaar naa ki doon laaj loolu moom leer na ci boppam. Sëñ bi ci topp moom day laaj ne waa ji dafa jaay ab pàkk ñaari nit. Kooku moo xam naa suñ mbokk yi njóobeen lay doon. Ab pàkk la am, jaay ko ñaari nit, muy laaj ba xam lan moo ci atteeb sharia, lan la ci sharia. Bismillah, sëñ bi.
Waaw, loolu tamit lu sharia indi ay leeral la, mooy nit koo xam ne dafa jaay ab pàkk wala kër lu ëpp kenn nit. Ndax jaay liñ ci amoon ci diggante ñaari nit lay doon, nit jël nit, ñu dëppoo ci ay kàddu, dëppoo ci prix, dëppoo ci bërëb, mu daal di koy jaay. Waaye saa yoo xam nit ki koy jaay da cee def ak luubal wala mu doon loo xam te ni tey ko sax, daa koy jaay ñaari nit, suba sharia da ciy wax lii di ñëw, mooy ku njëkk gi moo ci gën a yay. Sharia njaay moomu lay wéyal, contrat bu njëkk bi nga xam ne nit ki njëkk na koo signé moom lay wéyal. Keneen ki ci def contrat boobu dañ koy firi, waaye nag mbooleem loo xam ne joxe woon na ko ci bi mu ko bëggee jënd lépp dañ koy delloowaat, daal di tas contrat boobu. Boo defee contrat bi nga xam ne nit ki njëkk na koo signé, contrat boobu moom mooy dox. Wa billahi
Macha Allah, Cheikh Abdou, ba tey ci tontu yu am solo yooyu, sëñ bi day laaj ba xam ndax dagan na noddu te yoroo njàpp, maanaam nga dugg ci jàkka ji noddu te yoroo njàpp. Loolu lay laaj ba xam dagan na wala dëgganut.
Naam, kon bu ko defee ñu tëjee ci laaj boobu wala ci laaj bi nga xam ne moom moo ci topp, mooy nit ki ndax sañ naa noddu ca yorul njàpp. Loolu dagan la. Nit ki sañ naa am sobe muñ naan alxadas, naam, wala mu am alxabas. Alxadas mooy toj moo xam ne dafa bàyyikoo ci boppam. Dafa noonu tamit alxabas moom mooy safaan ba. Nit ki sañ naa am benn ci ñaar yooyu daldi noddu. Waaye nag bu fekkee dafa nekk toj bu mag, janaba ak ya koy waral, subaa dañuy xaraamal ci moom mu daldi nodd ci biir jàkk. Boobaa dañuy xaraamal ci moom mu nodd ci biir jàkk. Waaye bu fekkee ci bitti jàkk la nag, subaa lislaam da koy daganal, dara nekku ci. Na fekk mu xam attey kii noddu, te it kii nodd, attey kii nodd daal dajee ci moom ba xam mu daal di xam attey nodd, ndax nodd ci boppam dafa am ay atteem, dafa am yoon wuñ ko war a defee. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy nodd te mooy almuazzin, l'islam dafa am ay ahkaam yoo xam ne moom la ko tënk, dafa am ay melo yoo xam ne moom mooy dajee ci moom mu daal di doog a mën a nodd. Kon bu fekkee rek alxadas wal xabas, maanaam ñaari toj yooyu moo nekk ci moom, subaa sañ naa nodd ci biir jàkka ak ci lu dul biir jàkka. Waaye am maa toj bu mag la nag, mën naa nodd, waaye boo day fekk mu nekk ci bitti jàkka. Am maa ci biir jàkka nag yor toj bu mag ba pare di fa dugg, l'islam tere na loolu. Wa billahi tawfiq.
Macha Allah, si Cheikh Abdou, ci
Laaj boobu la ñuy tëjee xam na.
Tontu yu am solo yooyu. Kon xam naa bii mooy Al masala al axir wala ma xabla al axir, ndax daa mel ne li ñu yor fi ci laaj bari na lool te waxtu wi dañoo tënk. Kon sëñ bi day laaj ba xam dagan na nga sarax ay bàyyima, ba xam dagan na ab jullit di leen sarax. Bismillah, moom loolu lay laaj.
Naam, bu fekkee saraxe la goo xam ne yow yaa ko joxe ci sa coobere bopp, subaa dagan na. Maanaam nit ki moo yëkkati lenn ci lu moom da koy saraxe ci coobare boppam, subaa dagan na ci yu mel noonu. Waaye am maa nag fekkee saraxa googu saraxa waajiba la, mooy yoo xam da ko warlul ci ndoddam mu daa koy génne, subaa dee su ko jox bahaim yi, waaye nit njaay lañ koy jox. Amaa nag bu fekkee du lu war ci moom, du loo xam ne lu lislaam teg la ko, nga xam ne moom moo xool ba mu neex ko rek mu génne ko, subaa bu ko neex mën na koo jox bahaim yi, mën na koo jox ci ñu dul bahaim yi. Kon xam naa dañuy yëkkati foofu suñ kàddu, ndax laaj yi ci des bëri na lool yoo xam ne waroon nañ cee mën a indi ay tontu, waaye waxtu wi dañoo xaw a jat. Ñu leeral ne yaakaar naa war naa def ñaari fatwa ci weer wi wala ñett. Bu defee képp koo xam ne joxe woon nga benn masala bëgg lañ na bi indil la ci ay leeral, mënees na koo xaar ci fatwa bii di ñëw, nga xam ne lañ na bi danañ ko yaxalaat, daal di tànn ñenn ci suñu mbokku taalibe yi wala suñu mbokku ndongo daara yi, ñu ñëw daa koy leeral. Kon laaj yi moo nekk noonu. Laaj bu man di doon nag, nit bu bëggoon a laaj ñu ñuy jullee sax, bu ko neexee mën na koo laaj, ndax yaakaar naa kii laaj mooy ki nga xam ne xamut. Subaa li war ci moom mooy ñu xamal ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne boo ëllëgee yowmal qiyaam sun borom du xisaab mukk ñi ñàkk a jàng wala ci ñi ñàkk a xam ci seenu ñàkk a xam, ndere daa xisaab boroom xam-xam yi ci ndax jàngale nañ lañ war a jàngale ba noppi. Kon foofu la ñuy yëkkati suñu kàddu di dellu ci tuub ci yeex a tàmbali gi. Li ñu wax ci tàmbaliment bi rek moom moo ñu jat ba programme bi xaw a tënk tuuti. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, sëñ bi, sëñ Cheikh Abdou, ñoo ngi lay sant baax a baax ci tontiin yu am solo yooyu, yu leer yooyu. Yaakaar naa seeni borom leer na seeni bopp, dootuñ ko laajati. Comme ni nga ko waxee rek, waxtu wi ñëw tënk ba nga xamee ne duñ mën a continuer, waaye liñ fi amoon ci ay laaj ëpp na lool. Kon ñi nga xamee ne seeni laaj jotuñ koo jàllale, nañuy bàyyi xel yi nga xamee ne moom moo ci toppaat. Incha Allah amaan na yeneen laaj gi tontu yu war a amaat. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen masaw bu baax baax ci jotaay bu yàgg bi ak ci yéex a tàmbali yi. Incha Allah kon mawdu suba bi mi ngi war a nekk baabu tawba. Ki war a waxtaane baabu tawba la war a waxtaane. Ki war a waxtaane mooy Sëriñ Cheikh Sylla Talib, moom tamit di gëstukat, yaakaar naa ku méngoo thème biñ ko jox la. Mu war cee ànd ak Sëriñ Jiili Buso, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi leen ko bàyyiloo xel yépp, di fàttali tamit ne képp koo xam ne rek am na ab laaj boo xam ne bëgg na koo laaj, laajub diine, mën na koo jàllale ci numéro yooyu ñuy joxe ci affiche yi, incha Allah rabbi. Ñoo ngi koy bàyyiloo xel yépp. Yaa ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa.